Guédiawaye, mais élégance, mais bëgg naa la.
Merci beaucoup.
Mais li nga sañse garaaw na de.
Ci la
Mais ci Eumeu Sène sañseeti nga.
Sañseeti.
Ci Eumeu Sène laa jóge.
Non, mais yaa mën.
Eumeu Sène nee na pare na. Eumeu Sène nee na pare na pour tournoi bi. Nee na Balla Gaye une semaine encore. Nee na Mathieu encore une semaine encore.
Pare nga yoog a ñëw. Mon ami.
Mais Omar nag mën nga nag.
Ferreira. Mais Balla, ci Eumeu Sène laa jóge. Mais Eumeu Sène nee na pare na pour tournoi bi. Nee na ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga taxaw. Nee na Balla bu paree, Modou pare, pare na.
Non, si tu veux, moi je suis prêt pour tous les lutteurs.
Mais Balla, lan moo tax nga bëgg tournoi boobu?
Non, c'est non, c'est-à-dire que ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Làmb dañ ko bëgg mu nekk suñu cosaan.
Waaw.
Loo xamante ne amateur dañ ciy bëgg, Sénégal dañ ciy bëgg, ñun toujours ci lañ war a nekk.
Dëgg la.
Te ñun ci loolu lañuy dox. Dañoo dox ci loolu ba nekk champion. Bu Sénégalais yi bëggee leneen tamit aussi, y a pas de problème. Moi je suis prêt hein.
Mais dafa am lu ngeen bëgg a leeral foofu wala?
Dafa war a leer naññ ne midi ak
Nañ, parce que Balla daan na Modou ñaari yoon, Eumeu daan na Balla ñaari yoon. Léegi foofu dafa war a leer Sénégalais yi.
Incha Allah dafa war a leer te bu ñu àggee Sénégal.
Mais combat boobu Balla, combat boobu Balla, combat boobu. Tey jii buñ la joxoon avance boobu Balla, est-ce que Eumeu Sène ak Modou Xarañ Lo, le roi des arènes.
Non, je suis prêt. Buñ ko Buñ ko waxaale woon fii léegi.
Omar.
Bu ñu paree ma gàddu saak bi def ko ci affaire bi yóbbu ko Sénégal.
Ah.
Omar.
Je suis prêt.
Mais kan nga ci bëgg a
Dañu dégg Aziz Ndiaye. Maanaam mu ne sa prochaine sortie yow. Maanaam ay round lay doon, nekkul rek ay.
Mbara bare.
Ay wërëbal gaaw. Loolu maanaam lan la ci wax?
Ah mais c'est bon.
Ay round comme MMA.
Non, affaire yi faut ñuy créer ay affaire, xam nga.
Ñu évoluer.
Waaw, ñu évoluer tout dépassé niveau bi.
Mais sañse bi ki fi génn moom di ma ko wax wala ngaa génn.
Ci laa dëkk ci.
Waaw, kan moo fi génn kan?
Ibrahima Cissé. Ibrahima Cissé.
Ragaloo rek.
Merci Mambala.
Merci.
Allez mon ami.
Mais Lirou.
Waaw.
Ñoo ngi fii ci hôtel bi, hôtel Onomo. Fi nga xamante ni tey fi nga waroon a xeexee tey.
Waaw.
Ah mais tey ñu gis ni sa adversaire ñëwul.
Waaw.
Waaw, lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni ñoo la doon supporter?
Waaw.
Ñii di la ñaanal.
Ñi ma doon supporter laay gërëm di leen sant.
Waaw.
Ñaan yëpp egsi na. Sama adversaire ñëwul. Ñi nga xam ne waxuma ñi nga xam ne ñi ma yéene woon dee, waxuma leen de.
Waaw.
Ñi ma yéene woon dee ak safaan, waxuma leen. Ñi nga xam ne ñoo ma doon supporter te bëgg ma te Yàlla tax, ñoom laay waxal. Vraiment kii Abou Gueye, suba ba léegi mi ngi may woo. Abou Gueye ndeysaan, billaahi daf maa yëpp ah ñaanal ma vraiment lu ne mu wax ko, comprendre nga, yëpp ma. Moom moo waroon tey ma bu ma jaay sama bakkan. Moom moo taxoon ma jaay sama bakkan tey wane ko fii, ndax tey li nga ko doon wax naan ko sa mbër mi nii, sa mbër ma naa, sa mbër ma naa, sa mbër ma naa. Mu woo ma boobu ba léegi amul jàmm, boobu ba léegi mu may woo. Ah sëriñ fu mu xam dem na fa, ndeysaan Abou Gueye fu mu xam dem na fa, fu mu xam dem na fa. Waaye nag sant Yàlla baax a baax, adversaire bi ñëwul. Nee na le 2, le 2, le 2 Le 2 février la ñuy dem Congo.
février.
La ñuy xeexee Congo. Nan ma ñaanal rek, wax dëgg Yàlla man pare woon naa. Tey li ngeen waroon gis loolu mus sa gis. Billaahi wallaahi.
Liiru bu bees.
Ndax pare bees sax ñulug.
Mais man li ma gis mooy bi Lirou am nga gàllaaj nag.
Isbaak Kaar macha Allah, kaar bul ma catu.
Li tax adversaire bi ñëwul.
Kaar bul ma catu.
Lii Non, lii gàllaaj Non, dafa am yoo xam ne gàllaaj Non, dafa am yoo xam ne
Bul ma catu. Non, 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 bul ma catu. Non, bul ma catu, du gàllaaj. Li tax ñëwul daal moo ko xam. Li tax ñëwul, ñi doon woote ñëpp nag gis naa ko ndeysaan. Youssou Ndoye woo na ma sànq, lu ne mi ngi koy wax. Comprendre sama yaay ja Adja Gaas moo woote ñëpp. Waaw, ñoom ñëpp ndeysaan, ku nekk ak may woo boobu léegi ñoom may woo. Lii la Yàlla dogal nag. Waaw, kon nag da ngeen ma ñaanal. Waaw, nan ma ñaanal baax a baax a baax. Man pare woon naa toujours, adversaire bi ñëwul.
Mais li ma bëgg nga wax ma mooy fan nga dugal adversaire bi.
Dugal ma ko fenn, dama am sëriñ yu baax rek.
Pression bi nga àndaloon.
Non, dama am non, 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 ñu ma ñaanal rek, ñu baax ñu may ñaanal.
yaa ngi doog a yaa ngi doog a wax, yaa ngi doog a wax.
Ñëpp ma ñaanal.
Parce que
Murit, Xaadir, Laayeen, Tiijaan, Cenaba ba ci jàngu bi. Kër Baay Ñas, ñëpp ma ñaanal.
Kii li ko téye du neen de.
Ñëpp ma ñaanal.
Imaginer ngay dem guerre nga ñu naan la kii buy dem ñu koy dóor muy daanu.
Waaw. Billaahi, waaw, mi ngi noonu. Gis nga mbir Yàlla tey. Ñëw naa préparé, ñëw na sama adversaire ñëw. Kon nag sant Yàlla rek. Léegi naa ñaanal sama rakk, Yàlla may leen ndam.
Looy wax noonu?
Noonu kay fi mu ne.
Noonu noonu.
Ñi ma yéene woon, ñi ma yéene woon jàmm, Yàlla na këpp seen kaw.
Non, non, kan moo la ñàkk a yéene?
Ah, lu leen ko dëkk
Caaroy.
Ah non, non, non.
Lu ne wax na ko.
Yow kooku sa xarit la.
Non, non, du sama xarit, ndax sa xarit doo ko wax yenn yi.
Kooku yàgg na laa dimbali.
Sa xarit doo ko wax yenn yi. Sa xarit doo ko wax yenn yi.
Est-ce que du def la doon ñaax rek?
Non, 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 ñaax loolu ñaax la.
Buur Géwël ak Fadam?
Waaw, ñoom Fadam moom am na benn jigéen.
Nee na yaa ngi tooñ.
Yàlla Waa déglu ma.
Non, bàyyi li ngay def. Non, non, bul tudd bul tudd tur, bàyyi loolu.
Waa Fadam. Waa da may déglu. Fadam dafa am benn jigéen.
Non, bàyyi loolu. Bëgguma ñu dugg ci gaam yooyu.
Bu ñëw ci hôtel ba.
Non, bëgguma ci ñu dugg ci gaam yooyu.
Déglu ma, yor benn tabla. Bul dugg ci gaam yooyu.
Ah non.
Voilà.
Waaw, léegi.
Ah.
Léegi sénégalais yi Xam naa ne fi mu ne bég nañu, seen xol sedd na.
Ñëpp billaahi, suba léegi sama téléphone baa ngi toj. Su xool téléphone bi, suba léegi mi ngi toj. Xool téléphone bi, suba léegi appel yi. Ah, appel ñëpp ku may woo.
Waaw, même ñun recevoir nañ appel bu ne: ana Lirou Diane, ana Lirou Diane, mbaa mi ngi ci jàmm?
Billaahi.
Lirou Diane, mbaa mu ngi ci jàmm?
Ñi ma bëgg, ñi ma bëgg, ñi ma bëgg. Waaye safaan yi, ñi nga xam bëgg sama safaan la ak sama gàcce, ñoom xam nga waxuñu woon jàmm, ñooñu waxuñu jàmm. Waaye alhamdulilahi rabbil alamina, dama ñaanal suma rakk yi, Yàlla ma leen Yàlla may ndam ñoom ñëpp.
Mais noo gisee initiative bi Eric def?
Non, dafa rafet. Dafa rafet, dafa rafet, dafa rafet. Eric Fafa, vraiment ñoo ngi koy félicité ak Buzz, ak Buzz, lépp moom la. Vraiment ñoo ngi leen di félicité, lii dafa nice. Sénégal moo fi nekk.
Sénégal.
Billaahi wallaahi taala. Suba Vraiment suba ñu war a def signature bu ngand tamit.
Jaay destination bi.
Tubaarikàlla, macha Allah.
Ak Gaston Production.
Waaw, ak Gaston Production suba. Muy Lac de Guiers, Ada Fass, Reug Reug, Boy Niang.
Ak Boy Niang.
Vraiment axlu làmb daal mi ngi Abidjan tey, axlu làmb ñoo ngi.
Mais mbër, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Balla.
Naka mu?
Sant Yàlla wax, macha Allah.
Mais sénégalais yëpp ñu ngi lay féliciter ah.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah.
Vraiment ci ndam lu rëy lii.
Alhamdulilah, macha Allah.
Ah, vraiment.
Di leen
Mais waaw, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di leen nuyu bu baax, di Sénégalais bu baax a baax, vraiment c'est un grand plaisir tamit, xam nga rek. Yombul nga génn dëkk dem beneen dëkk. Xam nga, di nuyu suma waajur bu baax a baax, xam nga, suma yaay, suma papa, xam nga, suma famille yëpp, vraiment di leen nuyu, di leen jaajëfal. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu suma jabar, di ko ñaanal jàmm ak salaam, vraiment daal. Kii bëri muy Ada Fass, yal na ko Yàlla may ndam, xam nga, ak Tafsir, xam nga, ñeen Petit Lo ak Petit Lo ak kii, Yàlla defal leen jàmm ak seen
Mu mel ni booy ci am na ci ñoo xamante ni maîtriser wu na MMA bi. Parce que tànk saa bu jógee bu la dalee rek par point la.
Waaw, non, si c'est que Petit Lo moom, Yàlla xam ne dafa xaw a toog sax. Waaw, li mu sax ñu gëmoon dinañ ko def. Mais champion la quoi, Alboury tamit vraiment démérité wul. Mais Yàlla defal jàmm daal, vraiment daal.
Alboury aussi dafa ñàkk.
Waaw, si, mais xam nga affaire moom liggéey la rek quoi. Xam nga tamit liggéey lu métti métti, ñëpp ñoo nekkoon même camp, bokk ndey, bokk baay, bokk lépp. Yàlla ko Yàlla taxaw daal.
Mais gagné na, loo koy wax?
Ah, mais mbégte la quoi, vraiment. Mbégte la parce que tamit ñëpp ñoo bokk fu ñu jógee. Sénégal bokk fu ñu dëkk, di entraîné doo defal lu ne. Donc tey li yoon tey mooy ñëpp am ay ndam vraiment. Mais sport moom da ngay gagné rek wala nga apprendre, on perd jamais. Parce que da ngay booy perdre rek moo lay may performance suba ak nafa nga xam li nga war a xam. Vraiment di féliciter Alboury bu baax a baax ak Petit Lo, di leen féliciter bu baax a baax parce que tamit ils ont fait leur combat, amuñ seen fay vraiment, macha Allah.
Gis ngeen ni MMA bi avantage la ci mbër mi quoi.
Waaw, baax a baax a baax. Waaw, même bu dara sport bi beneen affaire la. Sport bi rek beneen affaire la vraiment. Dafa def différent ak lamb comme Yàlla bokkul vraiment.
Lan ngay wax sénégalais yi leen doon soutenir?
Ah waaye sénégalais yi di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a Sénégalais yi amuñu seen fay.
Sénégalais yi ñu ngi fii, ñu ngi Sénégal.
Di nuyu suma yaay bu baax a baax ak suma papa, xam nga, suma famille, di nuyu suma soxna bu baax a baax a baax, vraiment di leen ñaanal jàmm salaam.
Damay gis Moustapha Gueye, booy amee lutte avec frappe fële ca Sénégal, nga am MMA, lépp da nga koy gis mu ñëw taxaw ci ginnaaw Coriace, jàppale ko, gën la bëgg bés bi.
Kooku amoo fayam, kooku moom saa yi man li ma du ma taay si li ko wax, amoo fayam. Wax naa ne mille fois ne man Moustapha Gueye su ma yoon xarit bi noo fanaan ci ko dama koy def. Sama diggante moom nekkul affaire làmb, diggante papa ak doom la, parce que dafa taxaw foofu sur tous les plans. Dama koy ñaan moom mu Yàlla bàyyi ko fi mu am gudd fan ak wér yaram ba li muy séntu ak yaakaar mu am dara bañ a tax ak si naw Yàlla bàyyi ko parce que loolu la ñaan Yàlla, parce que sama yéene si moom ak fayam moom moo bu baax a baax.
Lan ngay wax ak lu làmb?
Akul làmb am kontaan, am mbégte bu baax a baax, ñaan Yàlla tam bu ñëwee tam Yàlla dogal ñoom combat bu baax, parce que tamit làmb lañ bëgg, làmb lañ am vraiment.
Merci beaucoup.
Ndax boo xoolee athlète bi, maanaam biñ ko jox trois combats la am trois KO, comprendre nga? Te boo xoolee ci biir combat bi yëpp, largement kii moo ko dominé, juste kii.
Koné.
Kii moo ko dominé.
Koné, waaw.
Soo ko seetaanee da ngay xam ne kii moo dominé, kii Alboury moom moo ko dominé, mais juste rek expérience la kooku, comprendre nga? Par point la, te point yooyu déjà kii loo kii gi mu doon dóor muy dal ci tànk yi, loolu rek la ko gagné. Moom moo dal ki nga xamante ne moom mooy Petit Lo, ndax boo xoolee Petit Lo daaneel na deux fois adversaire am, du dëgg? Adversaire am am ci kawam ndam. Kii aussi, kii Alboury aussi daaneel na adversaire am, comprendre, adversaire am am ci kawam ndam. Juste daal lenn moo leen ñàkkloo seen combat yi mooy expérience.
Expérience.
Te juste dañ koy dem wuti rek, incha Allah, doole cere doole maanaam.
Yokk cere doole.
Waaw, dëgg neex.
Baye Balla Mbuub.
Waaw, Alboury Biram Penda ñeme.
Biram cukuli cukuli.
Billaay ndeysaan.
Dëgg neexul.
Mais lu la ñàkkloo, ñu ngi lay encouragé aussi.
Waaw, mais xam nga rek def nañ li ñu war a def. Juste premier round bi ñun ñoo ko gagné, deuxième round bi peut-être doon ay low kick yoo xam ne ñun bàyyiwuñ ci xel. Juste point yooyu la ñu kii te troisième round bi daaneel nañ ko.
Mais juste comme que Côte d'Ivoire la. Ñoom ñoo organisé, ñoom ñoo ñu recevoir. Peut-être ñoom tamit peut-être mën nañ def lu leen neex, mais normalement man gisuma ko ñu ma gagné quoi.
Mais yaakaar naa ne compétition bi tey am na lu bëri loo ci jàng, parce que comme ni nga ko waxee, xamoo woon ni tànk par point la bu la laalee.
Waaw. tànk tànk daal la ñu gagné, mooy point yi ñu laal noonu.
Maîtriser woon
Mais géré nañ premier round bi, deuxième round bi, troisième round bi. Juste nag noonu la demee. Moom mi ngi nii sax. Imbécile la kay.
Oh, mon ami. Oui, ouais, famille.
Adversaire bi.
Alboury, c'est mon frère, hein.
Mais ça toujours rek dañ ciy jàng, comme que ñun ñu ngi ciy doog a dugg.
Voilà, vous
Te moom def na ci presque 15 ans de combien de expérience. Voilà, def na ci expérience bu yaatu yaatu yaatu. Voilà, ci expérience la ñu gagné, muy low kick yi ñu dóor, point yooyu.
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire, Sénégal, c'est la
ci loolu la ñu gagné.
Famille, ouais.
Voilà, ci loolu la ñu gagné. Dañ koy ñaanal rek mu jik ko, comme que ñun ñu ngi doog a dugg ci affaire yi.
Alboury, c'est mon frère.
Après dañuy dem gën a liggéey tànk rek, gën a liggéey low kick.
Voilà, c'est le combat. Voilà, c'est Dieu qui est fort.
C'est que li ma naqari mooy boo déggoon la ma la doon wax bi ngay xeex.
Ay waay.
Ma lay tàgg lu neex.
Baye Balla, maa ngi yow dañoo mën a def.
Naan la Alboury Biram Penda Ñéeme.
Allons manger ceeb, allons manger ceeb.
Man ak yow man ak yow dañoo mën a communiquer.
Ah.
Yow dul noppi.
Eh, je dois manger ceeb.
Ah non, ngay
En même temps da ngay xeeñ gàllaaj.
Day.
Day xeeñ gàllaaj.
Bilaay.
Man bës da dana ma affaire bi amul sëriñ, amul dara.
Waaw.
Mais moom daf maa liggéey ah ba ma yàqu, mu yóbbu ma gañ, voilà.
Mais il a dit tu l'as marabouté.
Non. Dieu n'aime pas l'injustice.
L'injustice.
J'ai beaucoup travaillé, j'ai travaillé très dur. Voilà, et Alboury, c'est un combattant, c'est vrai. Mais j'étais en Thaïlande, j'ai rencontré des monstres, des gens plus durs qu'Alboury, des gens plus puissants que nous. Voilà, mais en fait, de nature, je suis quelqu'un, le sport, j'adore, j'aime ça. Voilà, j'aime ça. Et pour dire que lui, il est plus lourd que moi, mais voilà, et personne n'est fort. Dieu, c'est lui seul qui est fort. Voilà, Alboury, c'est un homme, un combattant, donc il faut le respecter.
Ça, moom, c'est vrai.
Voilà, quand tu montes sur le ring, tu n'es pas faible. Voilà, donc le travail a payé.
Mais pourquoi durant la combat?
Ouais. Non, mais non.
Durant la combat, hein, tu fais que reculer. Pourquoi?
Non, je n'ai pas reculé. Le combat a ses règles. Le combat, c'est un combat. Le combat, il y a un gagnant, il y a un perdant. J'étais meilleur que lui et je suis bien formé que lui.
Taxawul, mais bu taxawoon.
Et c'est mon fils, c'est mon petit frère, il fallait que je le corrige un peu.
Bu ma ko jàppee du doy.
Merci.
Nee na petit frère nga foog mu corriger la.
Je te corrige un peu.
Voilà, mais juste nag affaire yi, comme affaire yi ñu ngi ciy doog a dugg. Nanu gars yi ñaanal rek affaire yi, incha Allah sama avenir mi ngi sama kanam. Y a beaucoup de combats devant toi, devant toi.
Alboury Biram Penda Ñéeme.
Voilà, yëf yaa ngi sunu kanam.
Alboury sama Bu ko kenn mësaan a tooñ.
Voilà, man pare ma pour bàyyi. Lii nii, xam nga lan la ma doon metti?
Ba nu mat 10.
Xam nga lan la ma doon metti? Mu kaaw ma wala mu gagné ma par façon. Mais lii boo xoolee, man maa def li ma war a def yëpp. Juste par point yooyu la gars yi wax, te man yooyu naan ma ko woon. Mais en tout cas daal dañuy duggaat ci terrain bi, liggéeyaat. Ay xale yu ndaw lañu di ci kanam, mooy mu ngi sunu kanam quoi. Combat yaa ngi sunu kanam.
Tey Xanaa sa xel demul ci sa maam bi ngay xeex.
Waaw, non, c'est que problème bi mooy fii Côte d'Ivoire la, dañ lay liggéey loo ci mën. Waaw, affaire yooyu daal mi ngi sunu kanam, na ma ñëpp ñaanal rek, Yàlla baax.
Ñenn looy wax, looy wax, looy wax Jaw Fara?
Alaaji Baye Balla Mbuub.
Mais looy wax Alboury?
Waa, sant Yàlla rek, li ko waroon yëpp dëgg dëgg nag def na ko, Alaaji Baye Balla.
Jox ma jox ma yëre pile bi waaye ma teg ko sama kaw.
Léegi looy wax sénégalais?
Kii dafa maa bëgg a business booy.
Waa, toogal nii waay, bul dem waay.
Mais dégg ne
Alaaji Baye Balla, yow ma jug rek waxtaan ak yow ci loolu nag.
Sant Yàlla.
Waaw.
Looy wax Alboury?
Mais c'est un bon début, franchement, c'est un bon début. Il a du potentiel, en fait. Il a la caisse, il a tout ce qu'il faut pour. C'est du travail. C'est comme tout. Tu sais, quand tu commences la lutte, t'es comme ça, et tu fais tes premières compétitions, tu as déjà 6 ans, 7 ans, 8 ans de lutte. Là, ils arrivent dans le MMA, c'est une nouvelle discipline. Donc il faut travailler. Mais au moins, ça a permis de voir comment ça se passait. Ah, c'est bien. Il y a du potentiel.
Merci.
Et merci en tous les cas. C'était un beau show. Merci papa.
Petit.
Ouais.
Naka mu gars yi ñu ci bëri nee nañ Petit dafa feebar ba pare bëgg bëri MMA.
Non, mais loolu si dara mu loolu moo ak sport ñoo ànd. Yeah.
Mais tey am na loo jàng lu bëri ci MMA bi, am na loo ci xamul woon, xam nga ko tey.
Daa yi Am naa lu ma si xamul woon, xam naa ko, mais ça va, Yàlla alhamdulilah, santaat Yàlla bu baax. Waaw, amaana dafa nekkul sama bés, moo tax yëpp am, moo tax ma yéex a ñëw, xam nga récupération bi doyul, mais sant Yàlla, nekkul loolu moo tax ma ñàkk.
Expérience bi dafa des ci MMA bi wala?
Waaw, mais c'est normal, expérience bi des, ndax man c'est la première fois, bi mooy sama premier combat MMA. Mais la deuxième fois dinaa gën a liggéey bu baax, incha Allah, dinaa xool li mu manqué.
Di nga xool li nga manqué ci biir xeex bi. Ñu bëri ñu ngi naan la petit dawal nga jàpp nga, yaa ko mën, yaa ko pour doole.
Eh mais instant boobu mënu moo daw jàpp ko, dama koy bëgg a jàpp, mais aussi damay sóoraale mu dóor ma tànk. Yooyu yëpp dama koy sóoraale. Eh mais ça va pour la première fois quoi. Mais prochaine fois dinaa gën a jàng, incha Allah. Di féliciter Ada Fass bu baax.
Ak Coriace.
Ak Coriace.
Kon c'est le Sénégal qui gagne, Sénégal yéen ñëpp a gagné ah.
Waaw, ñaanal Tafsir moom tamit, Yàlla mooy ko ndam, incha Allah.
Vraiment, looy wax Sénégalais yi nga xamante ni.
Ah, di leen bëggee bu baax. Waaw, wuyul père.
Père waay.
Waaw, am na ñetti aspect yu ci am.
Aspect yi.
Yéex nañ ñëw. Benn gars yi bu ñëwee yàgg na presque, ñun jeudi ci guddi la ñëw, ay 2 heures du matin lañ tëdd. Ba pare ñun bi ñu nekkee fële dañu ne woon 93 kilos lay compétir, fekk muy pesé ay 97 et quelque, mu wàññi loolu yëpp. Xam nga loolu da lay affaiblir tuuti. Waaw, ak beneen bi aussi, moom fan yëpp biir bi da doon xaw a yëngatu quoi. Bëri depuis démb biir bi da doon daw, looloo ko xaw a épuisé tuuti, moo tax boo xoolee physique bi demul noonu quoi. Xam nga biir moom bu dawee moom da lay wàcce. Waaw, aspect yooyu daal mi ngi ci quoi. Waaw, mais nag comme c'est la première fois bi, expérience la ci moom, ki mooy première participation ci MMA, mosu ko def. Xam nga vraiment yaakaar naa dina baax daal. Potentiel bi mi ngi fi.
Incha Allah.
Ok, jaajëf.
Macha Allah, jërëjëf.